Ñi yor métier docteur, na ngeen jiital ne bi ginnaaw bu jàng wi amee ba ngeen def ko métier, liggéey bi dafa ànd ak jaamu Yàlla. Liggéey boobu dafa ànd ak jaamu Yàlla gu wér, ndax xam ngeen ne li Yàlla santaane lépp ci jaamu Yàlla, nit ki mënu koo def te amul wér gi yaram. Ku wérul mënuloo liggéey, ku mënuloo liggéey amuloo loo mën a dunde ba mën a taxaw, ba mën a jaamu Yàlla, mën a joxe say farata. Kon kii tax nga mën a tal loolu, loolu ak jaamu Yàllaa ngi ci. Waaye nag ma dolli leen tuuti, yéen ñi nga xam ne yéen la ñi wéradi yi fekk si, na ngeen leen dalal ci xol bu tàlli ak xel mu dal akuk laa biir, ndax ñi ànd ak malade yi di leen accompagner sax duñ ànd ak seen xel waxtu wi ñuy ñëw, ndax koo xam ne kii wéradi xamut dana loru wala du loru, aw fitam day dem ca boolee ma ngay xalaataale ordonnance bu seer bu mu war a jëndi te jékkuwu ko, bàyyiwu ko këram. Kooko boo ko boolee di ko gëdd ko artale, da nga koy yóbbe fitna, te bu boobaa yow it lii nga waroon a am ci jaamu Yàlla gi da lay rëcc. Kon ñu bàyyi xel ci loolu bu baax. Métier bi baax na, lu mu metti metti ak jaamu Yàllaa ngi ci, te pay suñ boroom moo ëpp doole fuuf payu mbindeef, ndax ëllëg ku fi jëful lu baax luñ la mën a dencal foofa, ëllëg da nga ko réccu te doo mën a dellu si àdduna di fi sabablu dara ci kaw suuf, ndax foofa suñu borom dafay jal jëf.
Bu dee wàllu image bu leer, filmé bu professionnel, ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro, mi ngi si route de Belel. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.